Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak Coupe du monde des clubs bi. Chelsea Football Club am na ndam ci kanamu Los Angeles FC. Tey jii la doon joué ak moom ci match bu njëkk boo xam ne daal dina koy duggee ci compétition bi lee. Chelsea nag 2-0 la door ñool nji Los Angeles FC. Pedro Neto moo dugal bit bi njëkk bi ci 34e minute ci benn passe décisif bu jógee ci Nicolas Jackson, moom mi nga xam ne titulaire la woon ci équipe boobu di Chelsea Football Club. Waaye nag ki nga xam ne mooy Enzo Fernandez moo dugal ñaareelu bit bi. Voilà, moom nag sax remplaçant la, mu dugg kon dal di amal li nga xam ne mooy ñaareelu bit bi ci match boobule. Boobu it nekk benn passe bu jógee ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Liam Delap. Delap nag mooy attaquant Chelsea Football Club bu bees bi nga xam ne tey jii la amal début am, maanaam joué na match mu njëkk, 64e minute la dugg ci match bi. 79e minute mu dal di amal li nga xam ne mooy passe décisive, moom kooku ñuy wax Delap, nga xamante ni voilà ab attaquant bu am xarañte la. Chelsea daal di ko signé bu yàggul dara. Tey ji la joué, voilà, ay minutes am yi njëkk, dal di def li nga xam ne mooy passe décisive am bu njëkk, voilà, ci li nga xam ne mooy match boobu ñu doon am kon seen digganteeg Los Angeles. Kon mel ni Nicolas Jackson ak wujjëm bi, ku ci nekk dégg maam def na li nga xam ne mooy passe décisive ci lii di jongante googule. Yeneen match yi nag dañu koy woyal, ndax ñi nga xam ne waa Boca Juniors dinañ jouer ak ñi di Benfica. Voilà, muy match boo xam ne mooy ñaareelu jongante gi tey jile. Ñaari match moo am tey ji, mën nañu wax ñett, ndax biig maanaam bi 0 heure jotee benn match amoon na. Waaye nag tey ji Chelsea Football Club bi nga xam ne moo joué, voilà, mooy bi nga xam ne xëy na moom la ñu njëkk a dégg maam seetaan ci ngoonu tey ji. Bi koy ñaareel mooy Benfica ak Boca Juniors. Yi des ci jongante dinañ ko wéyal suba. Te mooy loolu mën nañu wax te transfert itam, ndax kayiti xibaar tey ji dañu ñëw dañoo xamal ni kat Napoli jamono bi seen yaram daa tàng lool ci wàllum transfert yi. Ñaari joueur yi ngi nii ba ñett yu ñu teg seen bët, bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Grealish. Jack Grealish nekk joueur Manchester City bi nga xam ne ñoom waa City fi mu ne dañu ne ngéej tàggale ko ak moom, boolewuñ ko sax ci seen groupe, soxlaatuñu ko, du jouer mondial des clubs. Jamono bi ñu ne ñu Napoli da ko bëgg ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Alejandro Garnacho. Kenn ci ñoom ñaar ñii daal moom la Napoli bëgg a signé, 45 millions de livres sterling moom lañ ci bëgg a def. Kon ñii di waa Napoli, bu fekkente ne xëy na kii di Grealish jàppandiwul, dinañu signé Garnacho, wala bu dee Garnacho jàppandiwul, dinañ signé Grealish. Kenn ci ñaar ñi daal bëgg nañ leen, ba nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi, bu ñaar joueurs yoo xam ne ku ci nekk ci ñoom ñaar sa club soxlaatu la. Bu yéen fàttale ko, Garnacho moom xale la, xam ngeen ne ku am xarañte, waaye nag li nga xam ne mooy finalu Europa League bi weesu, gannaaw kàddu yi ñu weccante woon diggante ma coach am, tax bi mu waxee ne daal moom li ko jaaxal mooy lu tax titulairul ci li nga xam ne mooy final bi, te match yi nga xam ne jiitu na ko yëpp da doon joué di jàppale équipe bi di Manchester United. Muy kàddu yoo xam ne sax pour man garaawul, xëy na daa bëggoon football rek, waaye nag mu mel ni daal ka koy tàggat gis na ca boppam ba ne ko soxlaatu ko. Voilà, te nag mu na ñaan Yàlla am beneen club bu ko yitte woon, ndax bu fa desee du football. Loolu la ko wax moom kooku di Amorim. Kon moom mel na ni dem daanaka mooy jàmm ci moom. Kon kooku daal nga xam ne Manchester United soxlaatu ko ak Grealish bii nga xam ne City soxlaatu ko, ku nekk ci ñoom ñaar Napoli bëgg na ci kenn. Antonio Conte nag mooy tàggat Napoli jamono bi, moo nekk champion d'Italie gannaaw bi mu gagné Serie A bu Italie. Mel na ne ancien joueur Manchester United boobu nga xam ne moom la ñuy wax McTominay, ñu daal di koy tànn mu nekk meilleur joueur, voilà, ci saison bi foofu la ci Serie A bu Italie. Kon mu mel ni joueur anglais yi xëy na dinañ sawar dem foofu le, ndax ñoom Lukaku ñoo ngi fa. Voilà, am na yeneen gone yoo xam ne jógee nañu Angleterre dem fa. Waaye Napoli yemuñ ci loolu, ndax kat bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ba tey, ñu ngi xamal ne Napoli bëgg nañu attaquant Liverpool bi ñuy wax Darwin Núñez. Darwin Núñez bi nga xam ne ancien joueur Benfica la, ko am xarañte la nag, mën naa football, mën naa dugal, waaye daal mu mel ni chance am daal ak Liverpool bariwul, donte ne nag muy góorgóorlu, danay dugal nag ay bit yu bari, xanaa rate gi kay moom la ko ñu bëri di ŋàññee. Waaye nag ànd ak loolu yëpp ku am xarañte teyit ndaw la. Napoli nag bëgg na ko, voilà, Napoli bëgg na ko, xëy na dina nekk beneen renfort bu am doole pour ñoom bu dee mën nañ ci jot. Mën a sukkandiko kon gaay ci taskatu xibaar yi. Ba tey ci transfert yooyu, mën nañu wax ne ki nga xam ne moo la ñuy wax Nico Williams moom, gannaaw club yi koy topp nga xam ne ñu ngi ci lim Barcelone, Bayern Munich, ci Arsenal ak yeneen i club, moom kat nee nañu jamono bi ñi mu jox njëm mooy Barcelone. Barça daal fi mu ne nii ñoom lay waxal. Wala xëy na bu fekkee foofu échec na, moo soog a dégg mam wax ak keneen, waaye bu fekkee ne daal Barça bëgg nañ ko, moom foofu la bëgg a dem. Loolu nag kay di xibaar yi xam la nañu ko, bokk na ci kii di Fabrizio Romano, xamal nañu ne daal priorité bi ki nga xam ne moom la ñu wax Nico Williams kam ko jox mooy Barça ci jamono bii de. Barça nag jamono bi ñu ngi càmbar seeni mbir lu jëm ci wàllum salaire beeg contrat beeg, wala ak li nga xam ne mooy poste bañ ko war a football, loolu yëpp xëy na ñu ngi koy càmbar ci jamono bi le. Bayern nag nee na ñoom duñu xaar di dañuy toog di xaar, maanaam bu fekkente ne ubbil nañ leen benn bunt wala Nico Williams pare pour négocier ak ñoom, bëgg nañ ko signé waa Bayern Munich bi nga xam ne fan yi rek ñàkk nañu kooku nga xam ne moom la ñuy wax Leroy Sané. Sané jógee dafa xam ngeen dem fële ca Fenerbahçe fekk ci José Mourinho. Bëgg nañu yeneen renfort te Nico Williams bi bokk na ci Arsenal moom yàgg nañu ko topp. Xanaa Williams xëy na moo leen réalul kay bu yàgg ba léegi ñoom waa Arsenal ñu ngi ciy topp, waaye nag amaguñ ci ndam. Xaadiwuñu nag ba tey ji gëm nañu ne xëy na war nañ ci mën a jot, waaye ci jamono daal Nico Williams ñamuy waxal ak fa mu bëgg a dem, bu nu sukkandeko ci Fabrizio Romano, mooy FC Barcelone. Mbir moomu dinañu wéy di ko topp am fan lay mujj.
Real Madrid nag ci yooyu jamono ñoom dañuy bëgg a prolonger contrat ki nga xam ne moom la ñuy wax Brahim Diaz. Nee nañu daal fi mu ne nii moom Brahim Diaz voilà dina ko prolonger contrat ba 2030. Voilà, loolu la ñii di war Real kon bëgg ci jamono bi gannaaw bi ñu changé coach. Moom Brahim Diaz nag ñu bëri jàpp nañ sax xëy na dina fa dal di jógee ndax temps de jeu moom maasewul ak équipe boobu di Real Madrid, rawatina saison bi weesu. Waaye nag ñoom waa Real kon mel na ni am nañu yeneen yéene yu wuute ak li nit ñuy xalaat, mooy daal day yokk contrat am daal di koy téye foofu la ba 2030. Bu nu sukkandikoo ba tey gaay ci taskatu xibaar yi, ki leen di tàggat nag di Xabi Alonso tey ji am na kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Ñu bëri jàpp ne kàddu yi attaquant yaa ko moom bokk na ci Mbappé ak Vinicius Junior, ndax li mu wax daal mooy équipe bam bi moom képp koo xam ne bëgg nga ci football di nga daw, maanaam daal bu ñu amee bal di nga daw, bu ñu ñàkkee bal di nga daw, amul benn joueur boo xam ne rek da nga war a toog di xaar bañ jox la bal ngay soog a football. Moom loolu nee na képp koo xam ne dégg nga maam loolu nga bàyyi xel, mu jàppal ne football moom doo ko def. Voilà, mu ne dañuy daw de daw daal la wax. Kon loolu nekk loo xamante ni voilà képp koo xam ne dégg nga ko bokk ci équipe boobu, maanaam ne ci biir terrain bi di dox moom da nga jàpp ne kon jeex na. Voilà, loolu kii Xabi Alonso moo ko dal di gaaral kon ci ngoonu tey ji. Liverpool moom ki nga xam ne mooy joueur bi ñu bëggoon signé te muy Florian Wirtz bi nga xam ne daanaka ay mbiram sotti na. Kii di xibaar baa ñuy xamal ne visite médicale am dana am ci lii di àjjuma bi, loolu Fabrizio Romano moo ko xamle. Voilà, kon moom déggoo amoon na bu yàgg sax ci digganteem ak Liverpool, li des mooy mu dal di amal visite médicale am, bu lépp jaaree yoon mu dal di xaatim contrat ba. Loolu la kii di xibaar yi xamle. Kon àjjuma bi di ñëw daal yi la ñuy xaar kooku nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz daal di matal ab transfert am muy 5 ati contrat yi mu war a signé ak ñoom. Bu ñu sukkandikoo kon gaay ci taskatu xibaar yi, moo ngi noonu, loolu fi gënoon fees way leen topp Sen Sport 221.